Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Lirou Diane nag ngeen jàkkaar lool, ngeen gis ko mu signé contrat ak Jamaïcain, war a bëre ak Wulli mois de juillet wala juin. Tey nag moo ñëwoon di remplir contrat digganteem ak Jamaïcain, mu jox ko mu yóbbuwaale. Instant bi poche bi fees na dell, moo tax mi ngi reetaan rek. Moo Wulli nag, ku ci nekk yaa ngi sànni sa morom xeer te dara xewagul. Invité woon naa leen seen affiche, ñoom ñaar ñu tëkkuwante, waaye Yàlla dogal na moom encaissé na, dogal nañ ko njëkk di xaar Wulli pare, waaye dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com. Borom géej waaye siyaar na.
Asalaamaaleykum Lamine, maa ngi lay ziar bu baax. Fii mooy fan? Nu mu tuddati?
Lutte TV.
Lutte TV, waaw. Yéen fii ngeen nekk léegi baax na, alhamdulilah. Fii moo tane fa ngeen nekkoon. Fii moo tane, fii moo gën a jege.
Kay ba fañ nekkoon kay baax.
Non, dafa sori waaye fii moo tane. Maa leen ziar, di ziar waa Lutte TV, di ziar promoteur bi Jamaïcain, jantal booy la, booy bu cool, day liggéey, nekk ci yoon na mu gars yi nañ ko jàppale nag. Booy bu cool la, booy bu nice vraiment, kuy ñëw di fekk seen grand yi fi mu toll di yëkkati di leen jox, sant Yàlla la. Waaw, nañ ko jàppale, xam nga sponsor yi ñëw jàppale booy bi, ndax booy bi liggéeykat la, ñafekat la, ni ma ko gisee. Et puis dafa nekk xale boo xam dafa gëm boppam daal.
Sponsor yi ngay woo kay, yow rek doy nga.
Man sponsor laa, man dinaa am sponsor. Man sama combat, xam nga ko tëgg di nga am sponsor, kooku jar ta wax. Ah, léegi booy bi na nga ko ñaanal gudd fan at wér gu yaram, fi moroom magam yi àgg, moroom papam yi àgg fa, mu àgg fa at jàmm. Di nuyu waa Géejawaay gépp. Ah, du jaale suma doomu ndey, suma rakk, suma xarit, muy Balla Gaye 2, grand champion. Yàlla na ko magam bi dëddoo jàmm, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ku baax la woon, wax dëgg Yàlla, ku baax, ku bëggoon Balla. Waaw, manqué na nag, man dina ko manqué trop, waaye sant Yàlla rek. Ñoo ngi koy jaale, di nuyu waa Géejawaay gépp, di nuyu sama doomu ndey tamit Jéy Sène, vraiment, ak sama avocat bi maître Ndiak ba, maa ngi koy nuyu, Pape Niass, ñoo ñëpp, ak sama sëriñ bi nga xam ne bëggul ko tudd turam, waa Touba. Waaw, ñoo leen ziar bu wér a wér, bàyyiwun kenn, waa Géejawaay gépp, képp kuy mbër dëkk Géejawaay, maa ngi lay ziar bu wér a wér, tey bëggee sant ci kaw ci kanam.
Yaa ngi wax sax te dara xewagul ngay ñaq, lu xew?
Non, damay sport. Man damay chaque jour damay entraîner. Non, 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 damay entraîner laa xam, ci laa judd, ci laa yaru. Damay entraîner guddeeg bëccëg. Damay dox di dóor miir yi man. Je te le jure, damay dox di dóor miir yi. Su xam nga sama combat Khadim Ndiaye bële palan moo ko dama gën a xam nga damay entraîner ba ci yàgg rek dóor miir bu taaf. Sama baaraam bi si la damm woon bii. Sama non, si la damm woon sama combat muy bëreeg moom benn loxo. Man ku dul Khadim Ndiaye sax faale wu ma la, lijjanti wu ma la man. Sàkkantuma ak booy bi di dëmm dëmmul. Man booy bi damay moromam. Man booy bi damay morom. Xaalis sañu boole rek, booy bi daf ma fay xaalis ma bëreeg moom. Waaye su ma fayoon xaalis du ma bëreeg moom. Moom xam na loolu. Jamaïcain. Li ma xaalis moo ma booleeg booy bi.
Non, balaa ñoo ñëw ci booy bi, dama leen invité woon yéen ñaar seen affiche.
Waaw.
Yéen ñaar.
Ak Adama Diouf.
Ak Adama Diouf.
Waaw.
Léegi nag dafa moom dafa am loo wax Adama Diouf. Loolu moo ko metti. Loolu moo jox sa avance.
Waaw, li ma wax Adama Diouf, moom maa ko wax. Maa ne Adama Diouf wérul, dafa dof. Léegi Adama Diouf moom mooy tontu Adama Diouf. Dinaa leen boole duma ñoom ñaar ñëpp. Man maa la wax, duma seen morom, naa leen duma ñoom ñaar ñëpp man, muy Adama Diouf muy Wulli, maa ko wax. Maa ko waaye Adama Diouf mooy kan nga
Non, instant bi kay du duma Adama Diouf parce que moom avance Wulli la lekk.
Avance Wulli laa lekk su daanee Big Pato. Su daanee Big Pato, loolu laa signé ci contrat bi.
Su ko Big Pato daane, Big Pato ngay bëri.
Waaye man lu may du Big Pato fan, ah, lu may dox di bëre Big Pato, Big Pato du waay. Man daal contrat bi promoteur bi laa signé, lépp ci ay kaddu lañ ko teg. Léegi mi ngi dépendre ci moom. Su Wulli daanee daal, man ak moom combat bu ko tara tara nga sama musiba. Su daanee, ah waay waay, bu su ko daanee moo xam affaire am na jàll ci xaj. Ngeen jox ma Adama Diouf kon.
Non, combat yow instant bi combat bi nit ñi bëgg, yow Wulli su daanee su daanoo yëpp.
Wulli la bëgg Wulli ndax moom moo toog di ratatati.
Waaw, kon kay bul.
Non, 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 du moom moo toog di ratatati.
Mais bul wax su daanoo, yow kay su daanee.
Non, su déggee ma wax la loolu, promoteur laa wax li ñu signé ak moom. Ku daan la ma wax. Ci ku daan am na lu war lu ñu waxtaane. L'essentiel am na lu ñu waxtaane, jox na ma ma téye. Amul problème, non problème. Waaw, man je suis prêt pour toujours. Ku dul Wulli sax su ñëwee ma defal ko affaire man. Man maa la wax loolu.
Mbaa Wulli doo gis le 14 mu dóor waaj dóor yu métti nga daw deuxième.
Oh waay waay, man ku dul man damaa faale Wulli, Wulli man damaa faale ku dul Wulli man. Man fi ma jaar yëpp sant Yàlla rek. Yàlla na Yàlla suturaal ba yóbbu ñu sa bés. Journée bi kañ la? La 14 la Wulli di bëre. Baax na, amul problème. Booy bi am na problème. Ah, man c'est que booy bi ñi muy ndamoo di ko tiitaroo, man ñooñu dañ maa gën a yey ci ñooñu.
Déet, moom dafa am ay patron ñoo koy jàppale ci.
Patron yi ñooñu gënu maa yey ci ñooñu. Kon la Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye c'est mon ami, c'est mon frère, ñu bokk Guédiawaye. Te Aziz, non, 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 Aziz su nekkee patron, Aziz sax moom xam na Aziz lan la. Man Ndiaye laa sant, Aziz sant Ndiaye, Aziz sama doom baay, ñu bokk dëkk Guédiawaye. Mu bëgg Guédiawaye, gëm fi mu dëkk, triché wul. Aziz Ndiaye gëm fi mu bokk, triché wul. Mu bëgg sama rak muy Balla Gaye 2, mu bëgg sama rak muy Balla Gaye 2. Est-ce que xam nga li ma la wax?
Ah, man Aziz dama ko fonk, Aziz dama ko bëgg, ndax xamul tax dafa gëm fi mu dëkk. At Baye Ndiaye, at Masata.
Ñooñu ñëpp ay patron wu.
Oh, ñooñu la ma seq ak ñoom, moom seq ko ak ñoom. Man la ma seq ak ñooñu, moom wuli seq ak ñoom.
Mais ñooñu ñoo koy fay weer.
Waaw, d'accord, nañ ko fay weer, waaye man ñooñu su may doomu ndey la, su may xarit lan, samay lépp lan.
Yow Dieye mooy sa patron, yemal ci Dieye rek.
Déggoo li ma la wax, man Géejawaay laa dëkk, man maay monument Géejawaay. Man ku bëgg Géejawaay ma bëgg la. Dieye, c'est mon ami, c'est mon frère, sama patron la, sama lépp la. Loolu Yàllaa ko def. Waaye dama lay xamal benn affaire. Gis nga Aziz, booy bi gënumaa yee ci Aziz Ndiaye. Booy bi moomul Aziz. Aziz wuy ma yàllaa xal Aziz, booy bi moomul Aziz, mooy Baye Ndiaye, c'est mon ami, c'est mon frère. Mook suma rakk Balla Gaye 2 ba ñuy ànd du tey, depuis xale. Kooku xam naa ci dara. Comprendre nga? Léegi tey booy bi su tëbee naan Aziz, moom dafa moom Aziz Ndiaye. Aziz, c'est mon ami. Aziz, c'est mon ami.
Li ma ci metti sax, li ma ci gën a metti sax, nee na seetaan na la nga naan Adama Diop daa dof. te yow Nee na yow yaa raw ñëpp, te nee na bis bu daanee ci Big Pato, yow du bëre yow, da lay duma.
Man maa ko wax. Waaw, merci. Man àgg ca boobu, man damaa dof, jërëjëf. Waaw, ndax bu ma defee accident bi, gars yi ne dama caa jaar do. Xaadim Njaay moo doon wax la ne man dama dof, dama am problème. Bisimilah, baax na, kooku moom Yàlla baax na, du ma ko wax dara. Waaye gis nga wuli, man du ma moroomam, man du ma moroomam. Man xaalis moo ma booleeg moom, booy bi daf maa fay xaalis. Léegi daal wax ji yëpp lu ko gudd la ko gàttal, na daan bi poto rek, am problème.
Yow sax dafa am loo waxoon ni ko da nga ma laa seetaan ngay attaqué Yàlla, loolu moo tax ma sawar a bëre ak yow.
Waaw, moo ko waxoon di attaqué Yàlla, waaye comme que mi ngi tuub di jégalu, daa xamul rek, xale la, xamul dara, xale la te moom baax na. Bisimilah, Yàlla kenn du ko attaqué, Yàlla da nga koy ñaan.
Moom kay ñaan na ko ba Yàlla may.
Yàlla ñaan na ko, Yàlla may na ko. Waaw, alhamdulilah, Yàlla na nu Yàlla may. Man mii tam maa ngi ñaan Yàlla chaque jour saa yu ma xëyee.
Yaa ngi julli.
Soxla naa ko lool man tamit.
Yaa ngi julli est-ce que?
Ah, maa ngi julli, maa ngi woor, di saraxe, di génne asaka. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, moo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ku ko deful yërëm naa la. Julli woo, wóoroo, génne woo asaka, ku ko deful yërëm naa la man. Ah, man de maa ngi koy def man. Yàlla na ma Yàlla jéggal. Tey ñaan chaque jour nag. Soxla naa victoire nag, man mii tamit soxla naa ko.
Mais fi nga dugg moom a jaaxal.
Kan la? Waaye dimbali ma, man wuli daf maa doy gal xam ne man damay faale wuli. Booy bi xaalis moo ma booleeg moom, waaye. Xaalis moo ma booleeg wuli.
Non, non, bul fomp.
Man xaalis moo ma booleeg wuli. Man damay entraîné ku dégg, man xaalis moo ma booleeg wuli. Man damay liggéey, damay travailler, c'est travail, seul le travail. Xaalis moo ma booleeg booy bi.
Mais est-ce que pare nga pour?
Oh, wax ko pare nga mooy waxi lan?
Pour raak.
Pour damay xeex ak booy bi, man xeex ma gën a kaay lekk. Door naa ñetti personnes ñu daanu. Barki de moo Njaay, ndeysaan, laa daje benn mbër, ma fàtte turu booy bi. Oh, nee na ma liiru vraiment gars yi xamuñu la grand, naa la indi ay say image yoo xam ni naa barki Cheikh Ahmadou Bamba, te image moom naa ko lijjat, naa la ko jox bi may dóoree Vandam muy daanu.
Man da man.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba, Vandam. Waaw yow Vandam, non dof boobu, Vandam numéro 1, booy boobu kay dañ koy daan rek léegi, moom ma tëkkoo ba léegi dañ koy daan Vandam boobu. Moom dañ koy daan rek léegi, ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla jàppale mu jóge ci lim ne ke yéenewu ko nag. Man ak moom mos nañoo bokk plateau, mu di ma sóoru, mu di ma dëkk, ndeysaan, amul problème, ndeysaan. Man booy bi léegi ni muy daanoo.
Maa réew ku la tëkku daal.
Ah, xaw ma de, man daal booy bi ni muy daanoo léegi dafa yomb trop, ndeysaan. Vandam boobu tam nekkoon Rock Énergie, jóge na fa léegi, mi ngi jaxaay. Booy bi day daanu rek léegi, ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla jàppale waaye mu jóge ci defet yi, ndeysaan, ak a jekkoon.
Wuli mi la tëkku kon xanaa day dellu ci defe.
Wuli moo ma tëkku.
Wuli dafa bëre Gambie koo xamante ne 22 combats la.
Waaye dimbali, c'est pas vrai, daanu ko. Daanu ko ña nekkoon Gambie at Lamine Thiam moo tëggoon lamb ja. Xam nga lamb, déglu ma rek, dama lay arbitre dafa soufflé, wuli dóor ko, topp ko di ko dóor, fekk arbitre soufflé comme la ma defoon kàdd ga defoon Daara Jolof kàdd ga, arbitre soufflé, ma bàyyi mu di ma dóor. Xam nga xeet yooyu dañ ko war a baax.
Mais yaa ngi koy sóoraale.
Te loolu lañ koy def kan?
Yaa ngi koy sóoraale ci wuli.
Man sóoraale ma loolu booy ci booy bi. Man sóoraale ma loolu ci booy bi. Mënu maa yëngal man. Booy bi ni muy def su arbitre soufflé na xuus xeex ak man. Su fekkee barke Serigne Saliou Mbacké, maa ay ci loolu. Laay duma naa ci ay ponkal ba tay. Duma naa ci ay ponkal ba tay la wax nii.
Palmarès, fàttali ñu sa palmarès.
Man sama par man am naa 18 combat.
18.
Ah.
18 combats.
18 combat laa am naa ko man.
Ñaata victoire?
10 victoires.
8 défaites.
Non, non, c'est pas vrai, waxoo dëgg. 5 défaites. 5 défaites. Yenn yi sans verdict, 3 yi sans verdict.
Ban mooy sans verdict?
Maa kàdd gi.
Non, kàddu gi ñu mënuñ, nee na dañ ko jox victoire keroog loolu.
Waxul dëgg, waxul dëgg, waxul dëgg, c'est pas vrai.
Xaadim Ndiaye.
Xaadim Ndiaye bi daan na ma benn yoon, benn bi sans verdict bu Jolof bi.
Kon kay deux défaites nga am.
Non, waaw, non, des na. Xaadim Gajaga tam daanoon na ma.
Ah non, non, gars yi kay.
Waaw, yàgg yàgg na sax, loolu dara.
Kon yaa Xaadim Kase sax après Jamaïcain war na ko tëgg.
Kan xaa yooyu kooku bàyyi na bëri, doful, bàyyi ko mu politique rek léegi. Mu nekk président, nee na président kii mbër démissionné na sax, fàtte naa, démissionné na ndax kii bi jeex na léegi.
Gris Bordeaux sa xarit.
Waaw.
Doo ko woo ci combat.
Non, Gris sama waay la, Gris ñëpp maa ngi leen di woo ko après lu combat woote bi jotagul, bàyyi ba booy bi génn ci combat par rek des na.
Mbaa doo ko liggéey pour ñu daan ko?
Non, liggéey pour ñu daan ko mooy xelan man ma koy jàppale. Non, astafurlah, jàppale wu ma kenn. Big Pato sama boy la, sama waay la, ndax vraiment.
Big Pato sax nee na soxla na la yow, nee na soxla na.
Non, nekk na nekk ba ma dégg ko ci noppam.
Moo ma ko wax, micro laa yor.
Daf may woo téléphone de.
Waaw, dalay day Day woo sax wulli, day woo sax wulli.
Daf may woo téléphone. Noppal na ko ñoo xam. Booy bi alkaati la, nañ ko jàppale, amul problème, nañ ko ñaanal rek, ndax booy bi amul problème, ceetal booy la. Ndax léeg-léeg ma gis alkaati yi léeg-léeg def benn affaire, mu ñaa ñu jàpp mbër wala dara, muy ñëw di interview.
Moo wulli, ku gën a sérieux?
Ku?
Ku gën a sérieux ñoom?
Non, Big Pato si moo gën a sérieux. Booy bi dafa xamadi, booy bi yaruwul.
Est-ce que du ma ko woo jox la ko téléphone?
Non, soxlawuma ko, yaruwul, ndax keroog maa ngi de yaruwul, booy boobu yaruwul. Non, jaru ko, bu ko woo jaru ko. Léegi daal benn affaire, maa ngi ñaan sama gars yi nekk diaspora bi, bàyyiwuma kenn, sama grand Badara Ndiaye Suisse, ah sunu jàng yi ñoo ngi koy préparé sa jàng, waaye benn affaire laa lay xamal.
Combat foo koy waajalee, foo koy waajalee?
Non, combat bi il faut mu dem Europe.
Fan nga dem ci Europe?
Non, Espagne soxla nan ma, France soxla nan ma, Italie soxla nan ma, ba États-Unis ñëpp may woo. Ñëpp may woo. Alam daa suma doomu ndey at Asmalik dañoo bëgg ma ñëw Espagne, at Moussa Baye Fall bi.
Boy Niang mi ngi France, Boy Niang mi ngi France.
Waaw, yàlla na ko mi ngi France, waaw, ok, waaw, baax na. La de moom mi ngi fi.
Bu ma tuddee man sama seetlu nag, fu ñu la tuddee Boy Niang rek nga jënd glace.
Non, du question boobu, bu lox loolu soo waxee la dafay nuru leen. C'est que benn affaire moo am rek, booy bi déglu ma rek. Non, man soo ma joxee koo ma jox du ma ko jël.
Allo Wuli, yes, naka mu? Lirou Diane moo lay woo, Lirou Diane. Nee na danay duma am wuyul am teel.
Allo.
Teel na ko waaw.
Waaw booy, ça va.
I.
Waaw, d'accord, loolu nga bëgg. Waaw, ok, kon yow yaa ngi topp fu toll foofu, foofu la toll. Waaw, amul problème, benn problème.
Kii da laa yeb.
Waaw, ok, waaw, d'accord, waaw, amul problème, ok, waaw, amul problème. Sama xol rafet na, jaru nga may baab naan ma sa xol rafet na.
I yaa ngi en direct. Wuli.
En direct lan la def? Maa ngi lay dégg booy, waxal. Seetaan naa la nag nga ne dig ma duma, seetaan naa la nga ne dig ma duma, ah.
I.
Danga may duma ba ma nooy nepp. Waa ok, waa baax na ba nga génn sa combat ba noppi. Ok, yow booy, yow xaaral rek, fi ngay jaare mën a wax ba faw, wala nga gaar jaare fi sa dër bi yokk muuma. Maa la wax lii man, bis ma la jàppee fi ngay jaare muuma ba faw, wala nga jaare fi doo wax ba faw, wala nga jaare fi muuma ba faw. Man maa la wax lii, su ma la jàppee dinaa la dóor a dóor a dóor ba nga yow xaaral rek. Yow booy, yow il faut ma wal la yow booy bi. Waa baax, il faut ma wal la yow.
Sa xol daa mel ni neexul de, dafa mel tooñ na la de.
Non, booy bi du ma booy bi bàyyi kaa man rek, su ma ko jàppee dinaa ko wal fi lay jaaree wax ba faw, wala bu jaare fi muuma ba faw. Man maa la wax lii man, bàyyil ba ma jàpp ko rek.
Mais damaa gis da lay kaañoo instant bi da la reetaan.
Waaw, baax na, man daal booy damay liggéey, booy bi jox na ma ma téye, maa ngi koy xaar ba mu génn ci combat bi.
Aywa, wooteel.
Non, bi may wootee mooy yàlla na yàlla suturaal te jàppale mo maître Ndiak Ba, maa ngi koy woo ci combat, maître Ndiak Ba sama avocat bu mag bi, at Pape Niass, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, at sama doomu ndey ba père Badara Ndiaye, at Lahat Qatar, maa ngi leen di woo. Ah.
Loo ko yóbbante, loo ko yóbbante?
Ma xamal la benn affaire.
Waaw. Kii nee na sa dër bi du wér.
Fi la jaare yàqu ba faw, wuy ma. Waa déglu ma, booy bu waxal waxi booy bi, man booy li may wax dafa ma intéressé, damay woote wallu ndax combat bi dafa ma intéressé, ndax booy bi dafa xamadi. Maseer mas non Maseer doomu ndeyu lees, maa ngi koy ziar di ko woo ci combat bi, suma doomu ndey la.